Illallahu la ilaha
Wasalaatu wasalaamu ala ashraf almursalin sayidina wa mawlana Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi. Rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri waxlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli wajcal kalaami rashidan wa murshidan wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Mbokk yi, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di santaat Yàlla bu baax ci jataay bi, di ñaan Yàlla mu defal nu ci ngën ji tawfeex te defal nu ci ngën ji ngërëmam te jéggal nu ci mboolem bàkkaar yi ñu mas a def yépp ci kaw suuf ci daraje Sëñ Tuubaa. Noo ngi tolloon ci fi sëñ bi wax ne: summa dakara cheikhu kathiran min fawaidi alquran, fa naxnu laa yasauna illa an naqtatifa minha hadihi al abyat allati tushiru ila anna tilawata alqurani tuqarribu alabda ila Allahi wa tubciduhu min iblis, wa bittaali taasimuhu min annaari wa taquuduhu ila aljinaan. Mooy sëriñ bu mag bi, ginnaaw bi mu nu digalee nuy jàng alquran, dafa wax njariñi alquran yu bare bare bari, wax ne alquran am na njariñ, jàng gi am na njariñ yoo xam ni kenn mënu koo lim, ndax mënta dugg ci biir ab lim, Yàlla kese moo xam na mu toll. Alxuraan tolluwaay bi fi ngir nga xam ko mooy waxi Yàlla, waxi Yàlla ni màggaayu suñu borom bi gi toll, noonu la màggaayu alxuraan toll. Alxuraan dara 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 melut ni moom, dara melut ni moom ci kaw suuf, ndax waxi suñu borom la tabaraka wa taala. Jëmm ju ne na mu toll noonu lay waxam di toll. Xam ngeen ne ci àdduna si rek am na ñoo xam ne bu ñu diglee mbaa ñu tere, sunu classe gi mën nañoo dëkk di wax ak a diglee ka wax lu baax, waaye kenn du ko def. Waaye am na kàddu kilifa goo xam ne bis bu ne bàyyi leen rek, fi ne ñëpp dal di bàyyi, ndax na mu toll moo tax. Kon jëmm ju ne na mu toll rek noonu lay waxam di toll. Sunu borom nag waxam moo tax mënta yem ak dara. Loolu nag moo tax Sëñ Tuubaa daanu ci xiirtal. Waxoon naa keroog ne dafa bokk ci dunduk am murit jàng alxuraan. Sëñ Tuubaa moo wax ne: kullu muridin bi yaluudu fal yudim tilaawatan li xayri dikrin xadrusim. Wax ne murit bu ne digal naa la bis bu ne nga jàng alxuraan. Kon alxuraan loolu moo tax sëriñ bi dénk nu ko. Muy indi nag ay bayit, yennati bayit yoo xam ne sëriñ bi da ciy wax yennati njariñi alxuraan. Wax na ne: fa man araada al qurba min mawlaahu fal yaqra il qur'aana laa yansaahu. Képp koo xam ne bëgg naa jege Yàlla, képp koo xam ne bëgg naa jege Yàlla subhaanahu wa taala, nay jàng alxuraan te bañ di ko fàtte benn yoon. Alxuraan dafa bokk ci li lay jegeeñal suñu borom. Doomu aadama yi rek koo ci yittewoo ay waxam ak jëmmam la lay dal di sopp te du ko tey. Asamaan nag suñu borom mi nga xam ne moo sàkk lépp, bis boo ko te moom boo ko jegeñ jegeñ loo moom dalay jeg, boo ko jegeñ jegeñ loo benn mu jegeñ jegeñ loo la maanaam fukk jëm kaw. Ndax yonte bi moo wax ne man taqarraba, yoon suñu borom moo wax ci xadisu qudsi: man taqarraba ilayya shibran taqarrabtu ilayhi baaxan. Ku dox wut si ma lu tolle chibre, mooy 10 centimètre rek, dinaa dox dégg nga mètre wut si la wala 10 mètre wut si la. Waaw, chibre mooy li mooy diggante bi, baa mooy diggante bi. Wa man taqarraba ilayya baaxan taqarrabtu ilayhi diraan. Képp koo xam ne dox na mètre wut si ma dox dégg nga 10 kilomètre wut si la. Xam nga doxin woowu ginnaaw Yàlla te Yàlla pour ngir nga jegeñ jeg ni ko nag amul lu ci gën a gaaw waxi boppam ji nga xam ne moom moo bàyyi ko fa moom. Ndax yeneen yépp suñuy xalaati bopp lay doon wala suñuy gis-gis. Yeneen jaamu Yàlla yi mën naa doon yoo xam ne ay nit Yàlla ñoom la ko Yàlla baaxee. Waaye li nga xam ne moom da ko wax moom nga xam ne mooy li officiel moom, Bàyyi ko ci moom ñëw ci Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Loolee dara melut ni moom. Moo tax Sëñ Tuubaa wax ne fa man araada al qurba min mawlaahu fal yaqra al qur'ana laa yansaahu. Képp koo xam ne bëgg naa jege Yàlla nay jàng alquran. Sëñ bi wax na ne qultu fa man yurid rida arrahmani fal yuthbitan tadabbur alqur'ani. Képp koo xam ne bëgg na ngërëmul Yàlla, kooke waxut muy jàng alquran, nay tadabbur alquran, settantal settantal. Jàng alquran ay xeet la, njàngum tadabbur nag moo ci gën a kawe, moo ci ëpp solo itam, moo ci ëpp yool itam. Ndax jàng mu dem moom baax na, am na tuyaaba, ndax alxuraan moom yonente bi moo wax ne xaraf woo tudd rek ñu bind la ci fukki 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 tuyaaba. Wax na ne maanaam waxuma ne alif laam miim rek aw xaraf la, alif xarf wa laamun xarfun wa miimun xarfun, noonu la ko Rasulullah waxe. Xaraf woo jàng rek ñu bindal la fukki tuyaaba. Boo ne alif laam miim foofu am nga fanweeri tuyaaba. Boo ne inna anzalnaahu foofu li nga fi am ci tuyaaba ëpp na 100, ndax inna rek loolu ñeenti xarafa ngi foofu, waaw muy dem. Kon jàng gi noo ko mën a jàng rek, moo xam njàng mu gaaw mi la wala mu diggu doom wala mu kii, lépp am na tuyaaba. Waaye nag li ëpp tuyaaba nga xam ne day maye ngërëmul Yàlla mooy seetantal. Seetantal nag mooy def teey, di ko wax baat par baat, di bàyyi xel ci maanaa yi. Waaw, loolu nag képp koo xam ne Yàlla may na la nga am dégg dara ci alxuraan moom, kooku lay gën a yomb. Boo ci déggu dara itam teewul da nga am tuyaaba, waaye li baax mooy nga di ko jàng njàng mu teey rek, di wax baat yi, ndax alxuraan yi daa am nuñ koy jàngee. Boo gisee ahkaamu taw tajwid loolu moo ko indi, du noonu la neex a jànge, dafa am noo xam ne noonu lañ ko baaxoo di jànge ca jamono yonente ba fi mu ne nii. Ahkaamu tajwid yooyu mun cee ñàkk. Borom xam sax dañuy wax ne man lam yujawwidil qur'aana fa huwa aathimu, koo xam ni du tajwid alquran mooy ahkaam yi du ko wax. Tajwid bokkut ak neexantal yi, neexantal yi ak wayantoo yi bokkut ak tajwid. Tajwid ay ahkaam la, ahkaam yooyu nag moom boo mënta xam lépp nga fexe ba xam ci dara loo mën a jàng alquran. Surtout léegi nga xam ne moom Yàlla def na defar nañ kaamil yoo xam day ànd ak ahkaamu tajwid yi, maanaam foo toll di nga xam ni nga koy waxe ak noo koy jàngee. Kon sëñ bi foofu li mu wax mooy képp koo xam ne bëgg na ngërëmul Yàlla daal nay settantal, na saxal. Waaye fal yusbitan nag la wax, yusbitan fi'lu mudaari' la boo xam ni day wane maanaam mu sax. Yusbitan mooy na nga sax di settantal alquran. Buñ seetloo suñ borom lim digle ci alquran fi ne diglewut ne nañ ko mokkal, diglewut ne nañ koy jàng, lim diglu mooy settantal. Afala yatadabbaruuna alqur'ana, loolu la digle, wax na ko ay yoon, ñaari yoon moom ci alquran. Waaw, kon settantal mooy maye ngërëmul Yàlla. Alquran itam li mat a bàyyi xel mooy mboolem xam-xam yépp ci la ne. Nit Yàlla yi xam-xam yi ñuy am du cee génn yoo xam ni mën na ci am yoo xam ne da leen njëkk dikkal leen, waaye li ci ëpp ci alxuraan lañ koy jëlee fi ne. Ñooy jàng alxuraan benn aaya wala wenn xaraf rek Yàlla sol leen ci, yenkewal leen ci ay xeeti maanaa yoo xam ne yu baree bari lay doon. Maanaam boo gisee nit Yàlla yi ñu ci ëpp buñ demee ba ci seenu mujj alxuraan kese la ñuy def, moom mooy doon seen wird, moom la ñuy jànge, moom mooy doon seen wird bopp. Loolu nit Yàlla yëpp la. Gis nga sëñ bi moom ca Tuubaa la ba mu daata dem ci géej gi ci la waxoon ne kitaabuhul karimu saara wirdi, kitaabuhul azizu saara wirdi, nga xam da ko def wirdam. Loolu nag tekkiwul ne daa bàyyi yeneen awraad yi ci li ma jàpp, waaye da ko notal, gën koo baril, jiital ko itam ci lépp. Waaw, ndax gis nañ ci Irwaawu Nadim Cheikh Mouhamadou ñu daga nettali na ca xisa boo xam ni kenn ci naari gànnaar yi koo xam ni da ko wax ne ko moom da doon jàng alxuraan, bi ubbee rek xët wi Yàlla wan ko yow ma alastu, mooy bi kenn bi dara xewagut, yow ma alastu, alastu bi rabbikum, bis bi Yàlla dajalee arwaax yépp ne leen alastu bi rabbikum, maanaam nit Yàlla yépp daanaka seeni xam-xam foofu lay bale. Am na ñoo xam ne aaya buñ ko ubbee axdaas yi ci xew dañ koy gis niñ koy gis, di ñuy gisee comme film lay doon ci ñoom, Nit Yàlla. Kon seetantal googu nag mooy lépp moom, ndax alxuraan lépp ngi ci alxuraan, day lu sew, day maanaam xam-xam yi ci ne Yàlla kese kese moo ci xam. Ndax alxuraan bokk na ci yéeme gi, loolu dama bëgg bàyyi bañ jeexal bunt bi ma taxaw ci tuuti. Mooy yéeme gi bokk na ci mooy aaya bi léeg-léeg maanaam jamono jii nu teew ni ñi nekk ci jamono ji day am luñ ci mën a dégg, waaye bu jamono ji weesoo ñiy ñëwaat day am yeneen maanaa yuñ ci mën a dégg. Ñi nga xam ne jànguñu dara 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 day am luñ ci mën a dégg, waaye ñi jàng ba géeju itam day am luñ ci mën a dégg. Maanaam day am ay maani yoo xam ni yu sew te bari te yaatu moo ci ne. Moo tax mu yemu. Moo tax borom xam yëpp xam nga ki nga xam ne xamul dara ci làkku arab moom mën naa bañ a xam yéemeeg alxuraan. Waaye alxuraan moom téere bu ni gën a yéemoo, wax ju ni gën a yéemoo am mësta am moom. Ndax moom arab yi liñ baaxoo xam mooy ay wesar ak waaye ak yooyu noonu, loolu du ci dara moom. Shi'r dafa am ay awsaan yu ñu koy xamee ak ay buxoor yoo xam ne ay tëggin yoo xam ne moom lañ xamee lii shi'r la. Alxuraan du loolu. Wesar itam dafa am lu ñuy wax sajo ak irsaal ak yu demee noonu yooyu xam ne moom la ñuy xamee wesar, te yooyu doo alxuraan. Alxuraan du ci leen. Alxuraan téere bu yéemu la boo xam ni moom lu dara suñ borom ci alxuraan gis nga dafa wax, dafa défier nit ñëpp. Qul layn ijtamaat linsu wal jinnu ala an yaatu bi misli hada alqurani laa yaatuuna bi mislihi walaw kaana baaduhum li baadin dahira. Nit ñi jinne yëpp buñ maase woon bëgg a wax wax ju mel ni mënuñu ko wax. Lu xor mu ngi noonu alxuraan. Te moom alxuraan moom téere bu yéemu la, loolu danañ ci taxaw incha allah. Waaye ñu xam ne alxuraan moom waxi Yàlla, foofu la yée moom, foofu la ne barke bi itam ak ruuxaaniya bi. Alxuraan mooy téere boo xam ni wax joo xam ne man nga gis nañ Sëñ Tuubaa dañ ko nettali, dana dégg Sëñ Alaaji Mbàkke bi nettali jëmm joo xam daa wéradi. Am na feneen fu ma ko dégg itam, damaa jàpput fa mu ko déggewaat, waaye mën na ne wax ju kii la, koo xam daa wéradi ba ànd ak sagoom, ànd ak sagoom, Yàlla dogal ñu indi ko ci sëñ bi, sëñ bi jàng benn aaya rek, xam na aaya ba ko gën a jege rek, du jege ni lii ñu ay lasraar rek yooyu moom sëñ bi nekku ci woon, aaya ba gën a jege rek, allahu adina lakum am ala llahi taftaruna, dañoo xam ne moom la jàng tifli ko, waa ji wér rek mel ni dara mosu ko jot. Ci ëllëg sa wax na ne bi ñu indi fa beneen koo xam ne xel ma neexut, ab dof, benn waaye moom it ñëw jàng aay ba, waaye waa ji gën moom dara wérut moom. Waa ji moom ndax làmmiñ yi ko jàng ak xol yi ñu ko jàng, xol yi mooy wute, foofu la mbiri ne. Moo tax boo gisee nit Yàlla yoo xam ne nit ki buy doog a jóg, li gën ci moom mooy mu bari salaatu ala nabi ba xolam ubbiku. Bu xol bi ubbikoo nag, ba ci lay mën a jàng alxuraan njàng moo xam ni day ànd ak xalaawa neexit boo xam ne du ci doyal, ci lay mën a dégg itam maani yoo xam ni saa yu ma ay boo ko jàngoon fi ne boo ko jàngaatee déggaat ci meneen maanaam mu bokkut ak moom. Moom mooy li ñu waxoon keroog ci xadis bu gudd boobu ne laa yaxlaqu bi kasrati raddi, maanaam luy ko gën a jàng-jàng du tax xam fi ne yeneen wax yi loo ko boo ko jàngee jàngaat ko da lay soof. Wax lu mu neex neex fi ne ay waxtaan yi ni loo ko dégloo dégluwaat ko mbirum daanaka dootu la sawati, ndax la ca ne dégg nga ko. Alxuraan nag wuute na ak loolu moom. Moom bis bu ne boo koy déglu day mel ne tey lay doog a wàcc. Téere bu yéemu yéemu la. Sëñ bi itam wax na ne qiraatul qur'aani amnun min lain wa min shaqawatin wa min makri lain. Wax na ni jàng alxuraan kaaraange la loo xam ni dalay aar ci ki Yàlla rëbb muy iblis. Iblis boo jàng alxuraan du la mën a jege, dalay daw, dalay ragal, ndax leeruk alxuraan da koy lakk. Waaw, moo tax loolu rek jaroon na jàng alxuraan. Boo gisee iblis ak seytaane yi bari na ñuy dëkk, bari na ñu ñuy wommat, bari na ñoo xam ne ñoo leen di giide, di leen defloo, di leen bàyyiloo. Alxuraan nag boo koy jàng maanaam iblis du mën ci yow dara, du mën ci yow dara, du la mën a jege. Waaw, moo tax iblis mboolem yi nga xam ne moom boo koy jàng fi mu ne wala nga di ko jëfandikoo wala nga koy def du man ci yow dara, yooyu fi ne day fexe ba nit ñi woyofal ko. Bu gisee wirdul maxuus loolu la sëñ bi wax. Sëñ bi wax ne ki koy jëfandikoo laa yaqrubuhu seytaan, seytaan du ko jege.
Waaye gis nga wirdu Maxuus, murid yëpp, murid ñoo ko njëkk a ragal, waxuma la ak ñeneen nag moom. Dañoo wax naan daal diis ak di ami sart ak nangam ak nangam, loolu lépp pexe Iblis la. Iblis nag seytaan alxuraan gis nga fex na ba mag ñi fii njëkk sëñ bi ñëw daana jàng alxuraan, waaye nañ daa jàng alxuraan daanaka moom ñàkk a jàng soriwuñ, ndax dañ ko daa feccee laawaan boobu ñu daa def, nga xam ne moom ay yi lañ jël di ko tëgg ay rythme yoo xam ni dañ koy booleeg am pecc ak yu demee noonu. Loola njëkk sëñ bi ñëw loolu bari woon na lool. Waaw, sëñ bi nag bi mu ñëwee moom daa soppi déggin wi, déggin ni ñuy jàngal alxuraan. Mais sëñ moom tadabbur fi ne borom Daaru Muxti mi Sëñ Abdu Xudoos daana nettali ni moom njàngum benn benn, njàngum seetantal la def. Waaw, nettali boobu muy nettali ci bi mu demee Njaareem te sëñ bi dalal ko ci biir kër gi. Boobee nee na sëñ bi dafaa ñëw guddi goo xam ni da ko fekk, wala jamono dafaa ñëw boog fekk ko fa muy jàngal Alxuraan. Ba mu jàngee ba tëj kaamil bi ne alhamdulillahi rabbil alamina, nee na sëñ bi ne ko war ngaa sant Yàlla, yow de war ngaa sant Yàlla ndax am nga yóbbal te nangu ngaa dem. Ndax am na ñoo xam ne ñàkkub yóbbal moo leen tee dem, am na ñoo xam nag am nañu yóbbal waaye fii lañ toog di ko xewlu. Kon sëñ Tuubaa ko wax. Waaye boobu sëñ Tuubaa nam ko waxee da wax ne njàngum benn benn doon jàng, njàngum seetantal moom doon jàng. Te borom daaru bi seet 20 isi bi alxuraan daa jàng, bi seet sulusul quran daa jàng. Te wax nañ sax ne loolu mooy benn kaamil bi, moom ñetti kaamil, mag ñi dañ daa am ay kaamil yu bare bari. Wax nañ ne kaamil bi mu daa naafila bokkut ak bi muy jàng ci bëccëg gi. Bu ma saa toog itam ci biir mbooloo mi, ci bu ma saa toog ci penc mi rek, kaamil bi muy toog di ko nga xam ne da ko booleeg waxtaan rek kii bi ak jotaay bi, loolu du bokk ak kaamil yi ci des. Am na ñoo wax ne ñetti kaamil la yoroon. Comme ni nga xam ne sëñ bi fi ne ci wirdu yi, wirdu Saadili ak Tijaaniya ak yooyu, ku ci ne da ko wutaloon, da wax nañ da ko wutaloon wird, maanaam kurusu boppam. Loolu la borom Nafahaat wax, Muhammad Abdullah Alawi, nee na bu ci ne kurusu boppam la ko wutaloon. Maa ne kurus gi muy defee Saadiliya du bokk gi muy defee Qaadiriya, du bokk gi muy defee Tijaaniya. Kon daal alxuraan moom sëñ bi wax na ne bokk na ci li lay aar ci seytaane. Moo tax jàng ci dara fi ne boo gisee wirdul maxuus ab sart la ci ngay jàng alxuraan. Loo mën a jàng rek ak nu mu toll baax na. Alxuraan jàng ko dara dara melut ni moom, wax dëgg Yàlla. Alxuraan leeru kese la, leeru kese la loo xam ni boo dëppoo nii di ko jàng sax fi ne ci sa xol, ci say bët nii, maanaam ki nga xam day faral di jàng alxuraan lu bare bare, li cëpp boo ko gisee mën nga ko xàmmee, ndax alxuraan dafa am leeru boppam koo xam ni da ko wuuteeg yeneen téere yi. Sëñ bi yëmut ci loolu, wax ne am nun min laahin, waaye wa min shaqawatin wa min makri laahin, yooyu benn bokk ci. Maanaam texee di ñaari xeet la: texee di fii ci àdduna ak texee di ci àlaxira. Texee di ci àdduna mooy dund gu naqari, texee di ci àlaxira mooy jafe-jafe, moo ne ñàkk mucc foofee. Ñaar yooyu yëpp alxuraan da koy fekk, day dox sa diggante yooyu ci boo koy jàng. Waaye wa min makri laahin, makri laahin mooy pexe yi nga xam ne moom la seytaan yi def. Seytaan yi yitteem mooy yow fàbbi la, amul ku muy bàyyi, loo mën a yàgg-yàgg ci yoon wi. Fi ne tey dañuy wax ne bu gisee nit Yàlla dañuy wax ne kenn du naagu yoon wi moom, koo gis moom la dem naa ba fi ne moom àgg na ma, weesu na ma, yàqule, yooyu yëpp ku koy wax moom ci moom daa yàqule ci boppam. Yow nga jàpp loolu. Yoon wi moom kenn du naagu moom. Bakkan dañuy wax ne du dee ba du dee, du dee moom. Bakkan day gëmmu giim ba mel ne nekku fi, waaye boo xawee sàggan tuuti rek mu del siwaat mel na meloon moom. Du lu ñuy rey moom, bakkan mënoo ko rey, xanaa nga faatu. Moo tax yonente bi lan la ko suñ borom waxoon mooy wa'bud rabbaka hatta yaatiyakal yaqin, mooy da ngay dem ba génn àdduna rek, dégg nga. Kon nag pexe yooyu nga xam ne moom la seytaane lal bis bu ne te di ko jaar fu ne nag, fu ne la koy jaar. Dana ko jaar ci mbiri àdduna yi, ci wàllu alal ak ci wàllu ay waruwaay ak ci wàllu soxna yi bu dee góor, bu dee jigéen mu jaare ko ci ay góor. Yooyu yëpp ay buntam la yoo xam ne da ci jaar, boole ko di ñëw sa xel di la jax-jaxe ak di la sol ay xalaat yu bon, di la xoolloo yu bon, di la ko digluloo, di la demloo fu bon. Yooyu yëpp ay pexam la yoo xam ni ñi ci mën a mucc wax dëgg Yàlla ñu néew a néew la.
Maanaam illa ibadaka minhumul muxlasina, ñooñu rek nga xam ne Yàlla leen tànn defal leen seytaane mënuñ ci ñoom dara, ñooñu daanaka rek ñoo mën a mucc dëgg-dëgg. Ñooñee nag boo ci bëggee bokk, bokk na ci yoon wi mooy ngay jàng alxuraan te di ko seetantal. Loolu Sëñ Tuubaa moo ko wax. Ba tey sëñ bi wax na ci ne ribxu alladi yatlul kitaaba ribxu man yaduumu daa saadatin mahal aman. Wax na ne bénéfice bi nga xam ne moom la kii jàng alxuraan di am, bénéfice boobu mooy ribxu man yaduumu daa saadatin mahal aman, mooy koo xam ne daa sax ci saada, mooy texe ak àdduna ak alaxira. Saada mooy texe xol, li ci ëpp buñ ko waxee loolu lay tekki, wala texe ak alaxira mooy mucc ëllëg. Koo xam ne daa saxoon ak texe googu, sa xol di féex, ngay am jàmm fii ci àdduna, te boo demee alaxira gën faa am jàmm. Boole kook aman mooy sécurité. Sécurité ñaar yooyu nee na kii saxal alxuraan loo di ko jàng, loolu la ci bénéfice, loolu mooy tono bi mu ci jëlee, mooy bénéfice am. Ñaar yooyu nag moom la ñëpp wër, sécurité. Fi ne nii nun wax dëgg Yàlla, Yàlla nu may sécurité ba ci jàmm ak ñàkk am ay jafe-jafe yenn yi. Sénégal loolu am na ko ba léegi, waaye réew yi nga xam ne am nañ xeex, ñoom ñoo xam baatu am nu ci moom, ñoo ñooy xam li mu tekki dëgg-dëgg. Waaw, réew moo xam ni day jaxasoo, gis ngeen réew yi nu wër, réew yoo xam ni day jaxasoo, ay nit yoo xam ne dañ fay dugg di rey nit ñi, nga xam ne kër doo ko amati, sa kër mën nañ ko bombardé, nga xam ne day daal di mabbu, bu ko defee doo amati alal daanaka, wala ñu rey la, wala ñu rey say mbokk ci sa kanam, ñoo xam ne dañ leen jël ak seeni waa kër takk leen rey leen ci seen kanam. Xeetu doy waar gune mi nga am ci àdduna bi. Loolu nag bokk na ci li ci musal ab jaam mooy saxoo di jàng alxuraan. Loolu la Sëñ Tuubaa wax. Réew mii nag moom Sénégal Yàlla def na leen tawfeex wax dëgg Yàlla, ndax li ñuy jàng alxuraan ci alxuraan moom du ma ne amul feneen, waaye bëriwul fi moom. Réew moom day nekk, ndax fi ne boo seetloo nun am loo xam dañ ko miin, waaye fi ne nun gone bu njëkkee li ñu njëkk def mooy bu gone bu juddoo li ñu njëkk def mooy jàngal ko alxuraan. Gis nga suñu daar yi loolu moo koy indi, gone yi juróom-ñaari at yëpp dañ leen dugal ñuy jàng alxuraan ngir mokkal ko. Am na ñoo xam ne bu ñu demee ba mokkal alxuraan wala ñu jóge ci daara ji day fekk ñu magee, neen nañ jële ko, day fekk ñu magee nga xam tey duñ jot a jàng xam-xam sax. Loolu sax moom sikk la, li baax mooy jàng xam-xam moom mënta ñàkk moom. Xam-xam moom lu waay jàng jar na sax nga teel a bàyyi alxuraan te jàng xam-xam moom. Waaye Sénégal moom fi ne daanaka te loolu li ëpp ci réew mi noonu la ñuy doxee. Alxuraan moom dañ ko boole seen mbir. Fi ne gis nga may ba ci ñiy jàng tubaab sax ñi ci ëpp léegi dañuy wut koo xam ni day jàngal seeni doom alxuraan ci kër gi. Loolu bari na loolu léegi. Maanaam dañ jàngi tubaab waaye nag dañuy jàngaat alxuraan itam ci kër gi, wala ñu dem ci jeneen daara di jàng di jàng. Kon alxuraan mën nañu jàpp ne moo nu musal réew mi, moom moo ko téye ginnaaw mbaax ak suñu borom ak barkeb gaa yu baax yi fi ne. Alxuraan moom mooy li téye suñu réew mi, yàlla na ko Yàlla gën a saxal. Sëñ bi teg ci ne ilal jinaani duna raybinil kitaab yaquudu man laazamahu bila itaab. Mooy ki nga xam ne daa taqoog alxuraan, alxuraan fa mu ko yóbbu mooy aljana, balaa teqalikoog moom da ko yóbbu aljana. Loolu sëñ bi moo ko wax. Kon sëñ bi wax na ci lu baree bari yoo xam ni buñ ko toppoon day gën a gudd. Waaw, alxuraan lii sëñ bi wax ni ilal jinaani duna raybinil kitaab yaquudu man laazamahu bila itaab. Bu ñu seetloo loolu dikk na ci xadis yonte bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonte bi moo wax ne ci xadis bi nga xam ne imaamu Ahmad moo ko nettali, ay riwaayaat yu bari moo ci am. Dafa wax ne, te boobu day wane ne alxuraan day rambu ëllëg, alxuraan day rammoo. Dafa wax ne ëllëg yowmal xiyaam alxuraan day dajeeg waa ji ko daa jàng, ki nga xam ne waxtu woon daa jàng alxuraan wala bis bu set, comme nun murid yi nga xam ne alxuraan sàrt la ci nun bokk, moom nga xam ne bi set nga jàng ko, kooku alxuraan day dajeeg yow ëllëg, wax ne la ana saaxibukal alquraanu allati admatuka fi lhawaajiri wa ashartuka layla wa ashartu laylaka Wa inna kulla taajirin min warai tijaratihi wa innaka al yawma ne wa innaka al yawma min warai kulli tijaratin. Ne ne alxuraan bu dajee yow ëllëg loolu la lay wax, da lay wax ne maay sa waaji alxuraan, yàgg naa laa marloo, yàgg naa laa itam fanaanloo, doo nelaw guddi gi. Loolu nag moom mooy donge daar yi, xanaa moom donge daar yi moom ñooy mar di sonn, duñ nelaw guddi, di jàng, daj ay coono yu kenn mënta wax ngir mën a mokkal alxuraan. Wala sëñ bi moo tax fi ne loolu lu rëy rëy la. Sëñ bi wax na ne waaw, xadis bi nan mu ñu àggal, mën nañoo àggal xadis bi. Ne alxuraan da lay wax ne yow maay sa waa ji alxuraan, yàgg naa laa marloo, yàgg naa laa itam xañ ay nelaw ci guddi, te bisub tey jii nag moom kenn ku ne lam daa yëngu mooy commerçant bu ne commerçant ba mu nekkoon moom lay lijjanti nu mu ca jotee, maanaam bénéfice yam amoon ak lam amoon. Waaw, kenn ku ne daal lam doon jaay tey jii mi ngi seet fu nu mu jotee ca njëgg. Waaye yow nag da nga xam ne képp ku fayu rek da nga fayu ci, maanaam yëpp fépp ngay fayoo. Am na ñoo xam ne ci benn bërëb rek la ñu fayoo, kii fayoo fii, kii fayoo fee, yow nag ci fépp ngay maasi fayoo. Wa innaka mi al yawma min warai kulli tijaratin, maanaam lépp lu waay am bénéfice rek yow da nga ci am dara yow. Loolu la ko alxuraan di wax. Xadis bu gudd la. Nee na alxuraan teg ci ne fa yu'tal mulka bi yaminihi. Waaw, nee na loolu buñ ca jógee dañ daal jël ak nguur jox la ko, nguur gu rëy. Xam nga yow man xiyaam ginnaaw am na ci xadis boo xam ne wax na ne ki fa gën a tuutle suuf, maanaam li mu am ci espace, kenn ku ne li nga am ci suuf, ka fa gën a tuutle lu toll ne juróom-ñaari adduna bi ne, monde bi ne, planète bi ne, lu toll juróom-ñaaram, yow mooy ki fa gën a tuutle ci suuf li mu am. Maanaam nga xam ne yooyu yëpp yaa ko yilif, planète yooyu yëpp yaa ko yilif. Loolu fi ne, te loolu lu mu gën a bari rek day gën a baax, ndax fi ne boo fi ne nun suñ maanaam dañu fi ne fii ne daa tuuti, lépp tuuti fii, da ngay jàpp ne loolu mu ëpp na daal, fekk loola ëpput. Boo fa demee ci nga xam ne lii lu mu gën a bari rek ci la mbir mi gën a baax. Nee na foofu nag lañ koy daal di joxe nguur goo xam ni moom kenn xamul fu mu yem. Wal xulda bi shimaal yi, ñu tegal ko itam ceebi béel. Béel mooy ñàkk a faatu, nga xam ne yow dootoo faatu moom, dootoo faatu, doo amati loolu naqari. Alxuraan bu ñëwee wax ak yow ba lool ba noppi, dañu daal di indil nag ñaari xeeti ceeb yi ci misaal. Jenn ceeb ji mooy nguur goo xam ni du yem fenn. Beneen ceeb ji mooy béel, mooy sax ci àdduna, sax ci xéewal yooyu, sax koo xam ni dara du ca topp, doo faatu, doo wéradi, doo feebar, sa dara du metti, doo am benn coono, doo am lenn luñ la teg itam lu lay sonal. Wa yudau ala rasihi taajul waqaar. Nee na ñu ñëw solal ko itam mbaxana, nee na ñu solal ko mbaxanam wegeel boo xam ni ku ko gis de ko jox cër. Nee na dañ koy daal di jox mbaxana moo xam ni taajul waqaar lañ koy wax, mooy mbaxana moo xam daal ku ko gis rek xam ne kii nii ndekete am na cër, day ràññiku, ñëpp xam ne kii kat ndekete nitu alxuraan la woon, borom alxuraan la woon. Waaye duñ ca yem, wa yuksa walidaahu xullatayni. Waaye duñ ca yem, dañuy jël ñaari waajuram itam dañ leen di wutal koddaay lu am solo, lu taaru, ñu solal leen ko. Waaw, laa yuqawamu lahuma ahlu dunya fa yaqulaani bima kusina haadihi fa yuqaalu bi axdi waladikum alquran. Nee na koddaay li ñu leen di jox adduna sépp maanaam mënuñoo am njëgam, kenn mënta xam nu mu toll ci ab rëyaay ak màggaay ak rafetaay ak riisaay. Nee nag ñu daal di yéemu ñoom ñaari waajuri xale boobu wala waajooju yi nga xam ne moo daa jàng alxuraan, ne waaw nun ko day lii fu lu tax nu am ko? Ñu ne ko yow kat sa doom daa jàngoon alxuraan ba mokkal ko, waaw ginnaaw daa jàng alxuraan nag moo tax ñu defal la loolu. Summa yuqaalu lahu, foofu nag la ñuy doog a wax nag ki doon jàng alxuraan ne ko iqra wasaad fi darajatil janna wa xurafiha fa huwa fi suudin maadaama yaqrawu haddan kaana aw tartilan. Loolu moom beneen riwaaya bi am loolu moom bari na, mooy iqra warattil warqa kama kunta Turattilu fi dunya aw kama qaala alayhi salaatu wasalaam. Mooy dañ ko wax ne ko léegi nag yow aaya boo jàng rek yaa ngi yéeg, maanaam muy jàng lam daa jàng, aaya ba mu jàng rek ñu yéegal ko benn daraja, di yéeg di yéeg ba fam njàngam yem. Aaya ba mu mujj jàng nag loolu mooy fa darajaam yem. Nga xam ne ñooñu kon ñooy gën a, ndax alxuraan li ci aaya lépp boo ko mënee jàng, aaya boo jàng ñu yéegal la fu sori, nga jàngal beneen ñu yóbbuwaat la fu gën a sori ca kaw. Mi ngokk. Moo tax loolu boo gisee moom la sëñ bi wax ne ca Masaalikul Jinaan, wax na ne nit ki su demee daara bañ bindal ko baasiin mimara, nee na loolu sëñ bi wax na ca ne wa xaytuma yubasmilu sabiyu fi maktabin yaktub lahu alaliyu wa walidayhi wa liman yuallimu baraatan min naarihi faltaxnamu. Saa yu ab donga ñëwee ci daara ñu bindal ko bismillahi rahmaani rahim, mu jàng ko, nee na fasaase moom nañ koy bindal ne ku set ci sawaraa, koo xam du dugg sawaraa ngi nii, moom dootu dugg sawara, waaye du yem ci moom, ñaari way juróom it duñ dugg sawara, ki koy jàngale du dugg sawara. Moo tax alxuraan sëñ bi lu rëy rëy la. Loolu jar na yow saa yoo amee doom rek fexeel ba mu dem ca daara ja ñu jàngal ko fatiha, dégg nga. Moo tax sëñ Tuubaa daa wax ne, te loolu des na yeneen i mbir, mooy wax na ne, wax na ca biir masalik, yaakaar naa la ko wax ne fa kullu ma fi mushafin, fa kullama fi mushafin qara'ta li wajhi rabbika axi xaffafta an walidayka fi umuri alqabri bi izni zil jalali duna nukri. Sëñ Tuubaa wax na ne tey boo yoreb kaamil di jàng, waaye li wajhi rabbika nag du ci am solo, mooy yàlla rek tax ngay jàng. Xam nga ñi mokkal alxuraan ñu ci bare bare sawaruñ ci alxuraan, daanaka bala ñu jàng alxuraan ñu woote am wàcc kaamil, te wàcc kaamil daa am luñ ci joxe, nga xam daanaka yow bu mu tudd yàlla du tax ci li ngay jàng. Jàng moom da ngay jàng te yàlla kese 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 tax, ci loolu la yàlla fay. Sëñ bi nag daa wax ne saa yoo yëkkati yoreb kaamil di jàng, jàng koo xam ne yàlla kese tax ngay jàng, xamal ne say waajur bu fekkoon ña ngi leen di mbugalit, mbugal ma dañ ko daal teg fi suuf, dañu daal di woyofalal mbugal gi, te kenn du leen def dara, dañ leen di bàyyi. Bu fekkoon ne say waajur dañoo doy waar, dëngoon wala ñu daa def ay mbir bañ leen duma ci biir bàmmeel yi, nee na boo yëkkatee kaamil di jàng, moo xam nga yéene leen ko, moo xam yéene woo leen ko, dañ daal dindi mbugal moom, maanaam dañu teg mbugal mi tegandi ko. Bu doon ab yar lañ yor di leen dóor, dañ koy teg yar bi ba nga jàng ba noppi. Moo tax sëñ bi teg ne waman li qur'anin qara bin nadari mattaahu rabbul wara bil basari muxaffifan an walidayka fi l adab walaw yakunaani li shirkin fi intisab. Wax ne saa yoo yoree kaamil di jàng, say bët, jàngkat alxuraan ay bëtam fi ne day du gaaw a ñàkki bët, yàlla da koy defal ab gis, dégg nga, te du yem ci loolu. Waaye saa yoo yoree kaamil daal di jàng, say waajur moom xamal ne booba moom mbugalatuñ leen moom, ñu ngi leen di woyofalal mbugal, bu leen dañ leen doon dóor, bu fekkoon nañu yor yar di leen dóor, yar ba dañ koy teg. Ayo, donte nag ay yéefar lañ, donte say waajur duñ jullit, loolu am solo la. Donte sa waajur yéefar la woon boo xam ne mës a nekk jullit, boo nekkee di jàngal Alxuraan xamal ne ñu ngi koy woyofalal mbugal moom, dootuñu ko defati dara ba keroog ngay jàng ba noppi xëy na. Moo tax Sëñ Tuubaa daa wax ne alxuraan moom ki ciy yëngu di ko jàngale ak a jàng, kooku moo gën métier ci métier yi. Wa afdalu nnaasi alladi taallama qur'ana rabbihi wa gayran allama. Ki koy jàng ka jàngale, kooku mooy ki gën métier ci métier yi. Te loolu yonente bi alayhi salaatu wasalaam moo ko wax. Kon buñ seetloo loolu, bayit yooyu sëñ bi da ci wax alxuraan njariñ li ci ne ak xéewal yi nga xam ne moo ci ne te suñu borom def ko ci. Alxuraan moom dara daa melut ni moom, ni ma ko waxee ci njëlbeen gi. Waaw, allahu nazala ahsana alxadisi, ahsana alxadisi kitaabam mutashabihan mathaniya taqsha'irru minhu juludu alladina yaxshawna rabbahum thumma taliinu juluduhum wa qulubuhum ila dikrillah. Waaw, alxuraan day nooyal xol, waaye ñi ragal yàlla dëgg-dëgg buñ ko déggee Da leen di fàttali Yàlla subhanahu wa taala. Teraanga ju rëy itam la ci képp koo xam ne amee na ko ci dënnam, amee na ko ci dënnam. Am na xadis boo xam ne xadis la boo xam ne am na donf, ndax xëy na wér gi demewut noonu, waaye wax na ne képp koo xam ni mokkal na alxuraan ci dënnam, na xam ne ak nubuwa, léppi nubuwa ak nubuwa, nubuwa ci moom taxañ nañ ko, dégg nga, dugal ko ci biiram. Waaw, ndax xam-xami nubuwa yépp mi ngi ci alxuraan. Waaw, alxuraan mboolem xeeti xam-xam yépp moom mooy moom ci moom la bale. Loolu sëñ bi wax aslul ulumi maan, aslul ulumi maan, loolu sëñ Tuubaa wax. Waaw, moo tax si yonente bi wax na ci xadis bi imaamul Bayhaqi net li ak imaamul Xaakim, wax na ne sunu borom ni am nay gaay, inna lillahi ahlina, sunu borom am nay gaay ci nit ñi, minan naasi. Qiila man hum ya rasulallah, ñu ne ko gaay yi Yàlla mooy ñooy ñan? Mu ne ahlul qur'aani hum ahlullahi wa xaasatuhu. Gaay Yàlla yi mooy ñooñ alxuraan ñi nga xam ne seen yitte mooy jàng alxuraan ak jàngale ko ak nekk ca. Waaye jàngum kese nag lu bokkut ak jëfee taxul ñuy wax. Ne bu ñu ne xayrukum man taallama alqur'ana wa allamahu, loolu yonent bi moo ko wax, xayrukum mooy ki gën ci yéen, mooy ki jàng alxuraan ak ko jàngale. Waaye ki jàng alxuraan nag di ko jàngale ba pare nekk ci ndëngte, kooku taxul ñuy wax. Ki nga xam day jëfee li alxuraan di wax, kooku moo tax ñuy wax. Ñooñu nag nga xam ne moom maanaam même buñ nekkul di ko jàngale itam, ñi ngi jëfee moom waxtu ne li alxuraan wax. Lépp lu ñuy def dinañ fexe ba xam la ca alxuraan digle, ñu di ko jëfe noonu. Kooka yonente bi da wax ne ñooñu mooy nit Yàlla yi, ahlullahi wa xaasatuhu, ñooy gaañi Yàlla yi di xejji suñ borom bi tabaraka wa taala. Waaw, kon alxuraan moo tax nag Sëñ Tuubaa fonkoon ko. Danañ ci ñëwaat incha allah ci biir. Am na xaaj boo xam ne day wax sëñ bi ni mu fonkoon alxuraan, waaye Sëñ Tuubaa moom jàpp gi mu jàppoon alxuraan jëmmi Yàlla kese moo taxoon. Li wajhihil karimi ahbabtul kitaab, walla wax jëmmi Yàlla moo tax ma bëgg alxuraan, laa li siwaahu. Li wajhihil karimi ahbabtul kitaab laa li siwaahu wa xamaani an itaab. Sëñ Tuubaa mooy jëmm joo xam ni sëñ Basiir dafa ne kaana alquraanu shifaahu, alxuraan moom moo doon saafaraam. Mësta dem ci docteur, mësta jëfandikoo yëfi docteur itam, alxuraan rek moo doon saafaraam. Bi mu demee ci géej gi sax gis na am na jamono yoo xam ne dawut, maanaam xamuñu lu mu doon lekk booba, dawut lekk, ndax booba kenn ku koy fàggul lekk amul. Booba tubaab yi ñi jàpp ñëpp dafa am lu ñuy warloonteeg ñoom di leen ko jox, waaye loolee mësu koo jël moom. Booba nag moom mën nañ ne alxuraan moo doon lam doon jëfandikoo. Alxuraan rek la daan jëfandikoo foofu, moo doon ak lekkam di ak naanam. Sëñ Basiir wax na ne même tubaab yi fu ñu ko masaa wooyee nekk ak ñoom ci jataay du ko tee yorub kaamilam di jàng. Kaamil moom fu mu mas a toog mi ngi ak moom. Cheikh Abdou Lahad mu baax ma daana wax ne sëñ mag bi maanaam addiye mësi su ko jox addiye ba mu nong ko ci loxoom, yaa tegal foofu lay wax. Kaamil rek nga ko jox mu nong ko ci loxoom, kaamil alxuraan kese moom lay nong ci alxuraan ci loxoom. Waaw, moom noonu la meloon. Mi ngoog. Kon loolu mooy gàttaluk alxuraan. Yaakaar naa mën nañoo xaw a taxaw noonu. Incha allah danañ indi yeneen yu gën a bari leeral sëriñ bi diggam ak alxuraan. Loolu danañ ci ñëwaat ci geneen anam. Sëriñ Tuubaa lañ gis muy jëmm joo xam ni dinañ nettali rek naaru gànnaar boobu nga xam ne mooy Cheikh Ahmad Mahmoud Ibnu Sayyid al Hasani, nga xam ne moom dafa wax ne moom Sëriñ Tuubaa moom mësta delloo ab kaamil bu ñuy wecc ko ñëw di jaay kaamil, boo ñëwee loo ko jaayee mu jënd moom. Waaw, moo tax commerçant yi da nga xam dañ daa yëngu ci mbirum kaamil, moom dañ daa dem lijjanti foo am kaamil ñëw jaay ko mu jënd, moom du dellu kaamil moom. Ndax daa moom daa wax ne alxuraan moo ko moom, faraliyal kitaabu, maanaam daa wax ne alxuraan daa dawee fépp ñëw wut si ma. Ndax nit ñi ñoom commerce lañ ko def boo xam ne dañ koy jaayee ko jënde, def ko bagage, te Sëñ Tuubaa jàppewu ko woon bagage moom. Waaw, Jëmmi suñu borom ja nga xam ne moo ko wax rek, moo ko wàcce, kookee la ko jàppe. Moo tax Ahmad Mahmoud wala Sayyid al Xasani dara wax ne: ma in ubali ida ma danna du maali anni bi ujrati xatti mushafi al aali, ma in ubali ida ma danna du maali anni bi ujrati xatti mushafi al aali, ma daama gawsul wara xayyan yubajjiluhu. Nee na man duma faale bu nit ñi nayee, ñi yor xaalis buñ nayee ca lañ yor, nga xam ne alxuraan nanguwuñ cee sax def dara, jëralu leen dara, loo leen nekkaay ma jaay leen ko ci nangam ñu wàññilu ko. Neen loolu bu amee man loolu du ma jaaxal, li feek xawsul wara kii xeet li mbindeef yi muy sëñ Cheikh Ahmadou Bamba, li feek mi ngi dund di màggal alxuraan ji, di ci def lim ciy def, nee na man du ma jaaxle. Ku ma ko bëgg a wecc daal boo ca fayut la ma ca bëgg ma dem, man du ma jaaxle daal ci ku ma weccee alxuraan. Maa in ubali ida ma danna zu maali anni bi ujrati xattil mushafil aali, maadaama xawtul wara xaq xayyan yubajjiluhu xaqan wa yabdulu fihi xaaliyal maali. Neen li feeg sëñ bi daal mi ngi ciy def lim ciy def, moom man du ma jaaxle, ndax fi kulli yawmin tuwaafil alfu manzilahu tutla bi amthaliha min baadi amthali. Wax na bis bu set ay junni junni kaamil ñoo ñëw ci moom, te junni yooyu ni muy ñëwee mu di ko wecc ko noonu it lañ koy jànge ci këram. Waaw, junni junni kaamil yooyu ni muy ñëwee mu di ko wecc ko. Fi kulli yawmin tuwaafil alfu manzilahu tutla bi amthaliha min baadi amthali, mooy bis set ay junni junni kaamil ñooy ñëw ci moom, waaye ay junni junni kaamil lañuy jàng fi moom itam. Sëñ mat lim ñu daga nettali na ne bis sëñ bi jënd na 800 kaamil, te xam nga kaamil ak booba ak léegi bokkuñu. Booba kaamil dañ koy bind, léegi dañ koy móol, moo xam nga mu bari lool, waaye booba kaamil da ngay bind te bind gi day yàgg. Waaw, bu ko defee moo tax booba ku lijjanti ba bindu kaamil moom doo ko jaayee lu tuuti itam, waaye sëñ Tuubaa luñ ko indil kaamil rek. Moo tax Ahmad Mahmoud wulu Seyd Xasani mi wax ne: wallahi ma zaadahu illa biha faraxan wa badla ma lam tanalhu kaffu baddaali. Waaw, maanaam indil gi ñu ko indil ay junni junni kaamil par bés, loolu la wax ne loolu mbégte rek la ko yokk. Xam nga léeg-léeg nga gis ku jaayante dara ne man kat kaamil bu ñëw dinaa ko jënd, waaye bu kaamil yi baree man ngaa dem ba mbir ma xaw laa xaw a soof ci yow tuuti. Waaye sëñ bi nag da wax ne moom mbégte la ci àndal. Wa bas la maa lam tanalhu kaffu baddaali, ak joxe ci loo xam ni day mel ne maanaam keneen ku dul moom mënoo ko joxe. Fa yaxudu lkullu an xubbin wa takrumatin axda nafisi bi aafi dimdimil baali, ka annama axiru lmaxuudi awaluhu mimma yulaaqihi min xubbin wa iqbaali. Tilka alkaramatu lam yadfar biha, lam yadfar siwaahu biha fi lcaalamin wa min aqtaabin wa abdaali, wa ma siwaha min anwaai alxawaariqi la yuxsa bi addin wala yudra bi mikyaali. Mu ne loolu nag xar baax la, maanaam li muy dajale ci kaamil, nga xam ne fu ko waay indi kaamil mu jënd ko, loolu loo xam ne moom xar baax la goo xam ne mësi fu ko dégg ci yeneen nit yàlla yi. Ci la ko wax nag ne ko: yaa man yu jillu kitaaballahi jalla kama yu jillu mawlaahu xaqan aya ijlaali, ma anta wannaasu id tasaa wa tajhadu fi nayli lmaali wa hum yasawna lil xaali. Ne ko yow mi nga xam ne yaa saxoo di màggal téereb yàlla bi, màggal goo xam ni ak jox ko cër boo xam ni kenn mësu ko ko jox, yow di wute nga ak nit ñi, ndax yow ëllëg moo la tax a jóg, moom ngay wut, suñ borom ngay wut, te nit ñi ñoom tey la ñuy wut. Id hum yabiunahu xubban li aajilihi, maa nit ñi dañ koy jaay, dañuy jaay alxuraan ngir am alali àdduna ji, ngir am tey. Wa anta tabtaaxuhu li xubbika alwaali, yow nag da nga koy jënd, doo ko jaay mukk ngir bëgg yàlla. Ma daaka illa li wajhi llahi jalla li kay tura gadan anta rabixul gaali. Kon sëñ moom noonu la ci meloon. Moo tax alxuraan dafa bokkoon ci dunduk ab murit. Sëñ wax ne kullu muridin bi yaluzu fal yudim tilaawatan. Alxuraan moom dafa bokk ci ak murit ci moom, ak murit ci moom da maanaam alxuraan da ci mënta génn. Gis nga ba ci xalifa yi fi wuutu sëñ am leen sëñ Blaat, Dañ daa wax ne bu màggal Tuubaa jub see, kenn ku ne da jàng ñetti kaamil. Yaakaar naa ñaari kaamil la sëñ Blaat waxoon. Sëñ Saliou bi ñëwee moo ko def ñetti kaamil. Waaw, loolu murid yëpp ko daa def. Man maa ngi fàttaliku bi ñu nekkee Tuubaa, xam nga boobu moom am na ci donge daara yoo xam ne dañ daa xëy yor seenum kaamil, yor seenum kaamil ak seen siyaada, topp bunt kër yi, foo dem ñu leen jàngal leen, ndax xam nga ñi nga xam ne mënuñoo jàng dañuy jàngaloo, te buñ la jàngalee jox la dara. Bu ko defee moom ñu bari dañ lay da ngay dem ñu jàng loola, jàngal ma benn kii na ñaar, ba noppee ñu seet duñ la jox. Léegi nag murid dañ ko wotteeg yeneen yi ñuy wax ay safara ki yëf, moom yeneen lañ ko wottee. Waaw, loolu nag man waxtu ne damay gis ne mat naa def tey daal soppi daal moom wóorul la fi nekkoon daal, buñ toppee yi nga xam ne suñu xalaati bopp la, bu yàggee day soppi lépp. Li baax mooy la fi sëñ bi bàyyi woon te ña ko wutu woon ci gaa yu baax yooyu daa ko def, mag ñu baax ña nekkoon ci ñu yam ca loola, waaye dugal ci yeneen ak mbiri xalaati bopp yooyu moom buñ ci duggee daanaka, ndax xalaat yemul fenn. Murid bu ne am nga sa xalaati bopp, lu baax it kenn ku ne mën nga cee fent sa yëfi bopp yoo xam ni yemul fenn. Boo gisee ñu bañ bidaa, loolu la. Bidaa mooy daa yemul fenn moom, te jàpp gi nga ko jàppe lu baax, jàppe ne ak jaamu Yàlla la, moo tax ak na nga koy fonke, loolu bu yàggee diine ci moom day sànku, aslu diine day jóge, dafay jóge. Waaw, ñu ngi ñaan Yàlla defal nu tawfeex. Mën nañoo taxaw foofu.